Yaayu Sonko muy Mame Diarra Fam demoon na, waaye delsi na. Ba mu demee nag nga jël place am, waaye léegi daa mel ni delsiwaat na jël place am.
Ma ne avant muy dem laa nekk ci place yaay. Gis nga Vito, da ngay fàtte le 9 février. Le 9 février. Yaa ngi koy fàttaliku?
Waaw, maa ngi koy fàttaliku.
Suñu bés ba. Est-ce que yaa ngi koy fàttaliku?
Lu xewoon?
Loo ma waxoon?
Lan laa la waxoon?
Ba ma bëggee ñëw, loo ma waxoon? Ba ma bëggee ñëw plateau, loo ma woo?
Ma ne la garaaw.
Keroog ba dëkk bi tàkkee, te ñu waroon woote assemblée, te Maam Jaara Fam ne fa ne woon fa, ñeneen ak ñeneen ne woon fa, nga ne ma ne la tey dañoo bëgg suul Sonko, suli Karim Wade. Yaa ngi may fàttaliku? Nga ne pourtant Karim doomam la. Ma ne la doom la, ñoom ñaar ñëpp doom lañu. Mais doo jël sa doom bi suul, jël doom bi sulli. Loolu laa la wax.
Dëgg la.
Yaa ngi fàttaliku?
Dëgg la.
Ma ne la gis nga boo tàmmee politique, da ngay ñàkk jom. Soo tàmmee politique, da ngay ñàkk jom. Waxuma nag moom dafa ñàkk jom de. Mais soo tàmmee politique, dara du la saf. Ndax Sonko xeex nañ ko biir assemblée ba sonn. Sonko ba fal député jotee, dafa dugg ku ne mu campagnal la. Dugg ci oto yi, dem ci àll bi, ku ne mu campagnal la. Tey ba ñu demee ba nekk ba ñu am la ñu doon assemblée, te xam ni ku ci ne Sonko moo la fa teg, dañoo mujj wan Sonko gannaaw. Est-ce que dégg nga ma, Vito? Dañoo mujj wan Sonko ginnaaw. Ginnaaw bu ñuul kukku nag. Xamatuñu Sonko. Su Macky Sall nee xonq ne ñu ne coy, su ne ñuul na ñu ne kukk. Gis nga, Yàlla dëgg rek la bëgg. Yàlla dëgg rek la bëgg. Te ku ne xam na ni Maam Jaara Faam demoon na ba ci biir, dafa teggi woon tànkam. Te Sonko doom la, te leer na ma ne jur na ko toll ni Sonko. Mënoon na ko jàppale ba tey li Aïda Mbodj am tey, Maam Jaara Faam mënoon na ko am. Li Aïda Mbodj am, keneen am ko, Mimi Touré am ko tey, Maam Jaara Faam mënoon na gën a jege Sonko, gën a nekk yaayam. Mais dañ koo won ginnaaw, jël Karim pour bëgg ko sulli. Dañ doon xeex Sonko daal, ni ma la ko mën a waxee, dañ Sonko da leen a fal, ñu wëlgatiku di xeex Sonko. Gis nga, Sonko neexut a bëgg, ndax soo jubee, nga dëggu, ragal Yàlla, doo lekk riba, képp ku jubadi du la bëgg. Saa bu ne dama la koy wax nag, képp ku jubadi du la bëgg. Ay naafiq rek lay bëgg, ay naafiq dong lay bëgg. Ku jub dong lay bëgg, mais naafiq yi kenn du la ci bëgg. Sonko nag looloo ko dal. Sonko, ñi ko waroon ñëpp ay naafiq lañu. Ñi ko waroon ñëpp dañoo la nga am woon ci mbubbam. Ba ñu demee nag ba yegg fañ jëm, ba yegg ca colloxu garab ba, ñu wan Sonko gannaaw. Lii mooy ñoom Maam Jaara Faam ak ñeneen ak ñeneen ak ñeneen ak ay kilifa yoo xam ni ay li ma lay wax yaa ma ko gën a xam. Tey ñu bëgg a dugg ci Sonko.
Buruxlu bi.
Waa, buruxlu bi. Te buruxlu bi bu ko Sonko nangu. Ak transhumé ñëw jóge ci parti bi, bëgg a ñëw dugg sa parti. Gis nga, parti bi dafa set wecc. Nañu jéem a fexe mu set wecc. Mais buñ ci dugal kenn koo xam ni, parce que ñu bari ñu ngi jéem a buruxlu pour sauver seen alal. Est-ce que dégg ma? Ñu bari ñu ngi buruxlu pour sauver seen alal. Parce que xam nañu bu demee ba làmbaay ñaaw, dañ leen topp, ñu bëgg a buruxlu. Te bu mu mettee, wax nga fi Sonko lu ne, def nga fi Sonko lu ne, ba bëggoon ko fi porte plainte. Lu ne wax nañ ko fi, dóoral, rayal, defal nii, da nga war a rey. Ana nguur ak rey? Ana nguur ak rey? Sa doomu dëkk, est-ce que bañ lay fal dañ leen woon foo buñ la falee nga rey ñu? Lu ne wax nañ ko nag Macky Sall. Kon nag Sonko soxlawul mag yu mel noonu. Sonko xam nga lu mu soxla? Mag ñu koy digal lu baax, ne ko jaaral mbedd mi, mbedd mi moo baax ci yow. Ndax mag nit fa mu jaar ba dee fa, su dekkee du fa jaaraat. Loolu mooy wax ji. Sonko fi mu li mu dund du ko mës a dundaat. Est-ce que dégg nga ma? Nit fa mu jaar ba dee fa, su dekkee du fa jaaraat. Sonko li mu dund, am naa yaqin ni Sonko kenn du ko naxaat. Waaw, kenn du ko naxaat pour buruxlu, pour am place. Am na ñu mën a am place te bari nañu, te xam naa leen. Am na ñu mën a am place te bari nañu, xam naa leen. Man waa état Europe damay dégganteeg ñoom. Bés bu ne, bés bu ne damay dégganteeg waa Europe, Pastef fu Europe ñépp laa xam. Kon am na ñoo xam ni tey dinaa ñëw sa kanam suñu affaire boobu. Am na ñoo xam ni tey ñi ngi buruxlu te ñoom amuñu fa place. Ñi fa am place mooy bi mu mettee ñoo nekkoon ci terrain bi, ñu di leen tëkku nag, teg def leen liste nag aéroport di xaar ku wàcc ñu ne la kirtam yóbbu prison, doo jaar sa kër siyaar sa waa kër. Luñ lay xaare aéroport lañ lay xaare, monot moo la fay xaar. Soo nee cëpp nga mel ni reykatu nit wala da ngaa def lu bon, ñu dugal la prison. Jàllale la. Ñu tegoon ko fan mel ni yow da ngaa rey nit wala da ngaa sàcc alalu jàmbur te lan bëgg Sonko. Am nañu ko méritool nag. Ñiy buruxlu bu ci kenn may benn buntu nag, ñiy buruxlu kenn baaxu ci.
Lii man maa ko wax. Waaw.
Jéegi Jóob tamit jigéen la moom, boobu ba tey mu ngi jaabante tribunal ndax li ñu koy jiiñ wàllu luubal xaalis ak yooyu moom tamit.
Waa Jéegi Jóob moom su fekkee liñ koy topp dëgg la, na jéem a goqi li mu génne, li mu dugg, li mu wanaasu woon. Waaw, sa jigéen bi.
Waaw, sama jigéen.
Sa jigéen bi su fekkee liñ koy tuur.
Waaw, doo ma doo na jéegi rek.
Su du ma ko.
Waaw, looy duggale sa jigéen bi? Xam nga man professionnel maa ngi.
Man xam naa.
Xam nga man maa ngi jaay professionnel.
Waaw, dama ne la sa jigéen bi, sa jigéen bi nga doon tagg ca taar ba rek.
Xam nga mënoon na.
Sa jigéen ba nga doon tagg ca taar ba suñu émission ba.
Xam nga mun nañoo def émission ba pare. Te du ma tudd. Te mënoon naa ne du ma wax ci sujet bi. Waaye may professionnel nga may. Nga may dóor bal bi.
Moo tax may la sa jigéen bi.
Waaw, sama jigéen.
Waaw, léegi nag su fekkee moom dafa am lu ñu koy toppee, te mu leer na li ñu koy toppee dëgg la, na ko jéem a génnee te may boppam jàmm te xam ni borom njaboot la. Waxuma nag moom moo jël wala jëlul, mais su fekkee li ñu koy toppee dëgg la, li ñu koy tuumaal dëgg la, na jéem a génnee li, parce que loolu alalu réew mi la. Vito, ñi tëdd si alal réew mi dafa bari. Vito, ñi war a goqi dañoo bari te goqeegu. Man gisuma ñi ma gis ñu goqi bareeguñu. Ñi war a goqi bari nañu. Suñu goqi woon nag, amaana suñu réew mi dina ñoŋ. Waaw, ñi war a goqi bari nañ, nañu goqi. Waaw.
Ayca, Ahmed Khalifa Niass, yan kàddu nga koy yóbbante moom?
Waaw, xam nga moom maamu Sonko la. Xam nga moom maamu Sonko la. Man kàddu yi ma koy yónnee, dafa am fu mu jaar ak Sonko. Dafa am fu mu jaar ak Sonko foo xam dara rafetu ci. Te Sonko daf leen defoon wàjjur ñoom ñëpp, ñoom ñëpp nag. Mu am kàddu yu mu séq ak Sonko, kàddu yu xaw a doy waar, yu ñagas. Te Sonko sëtam la, doomam la. Yaa ngi dégg? Kon tey su demee ba toogaat bëggati ko bëgg a dugg Pastef, xaw ma nu noonu laa ko mën a tuddee daal, parce que li ma dégg ci vidéo am. Waaw. Man daal li ma wax rek, buruxlu bi daal moom bu ko kenn nangu. Waaw, ku ne fa nga toogoon na nga fa toog, ku ne fa nga newoon na nga fa nekk. Te Sonko nag xam na gaa yi nag, xam na gaa yi de. Waaw, Sonko xam na gaa yi, xam na gaa yi bu baax a baax, te moo ma ko gën a xam. Waaw.
Dégg nañ fi sëñ Moustapha Sy mu génn ne Sonko da koy chantage.
Waaw, xam nga foofu moom bëgguma fa sori, parce que am na benn audio bu ma def foofu moom bëgguma fa sori, ndax kooku kilifa diine la te sama soppe la.
Dégg nañ fi Déthié Fall mu ne ba Sonko faloo ba léegi kenn woowu ko.
Waaw, xam nga ñoom ñëpp Xam nga ñoom ñëpp.
dégg nañ fi. Loolu dalay fekk si ci Sonko. Non, dama lay fekk si rek ci Sonko, ñoom ñëpp la xam.
Waaw. Sonko xam na leen. Xam na leen bu baax a baax. Xam na ki jag ak ki jagul. Xam na waaja ak ku dul waaja. Xam na kay lekk ak ku dul lekk. Sonko bari na lu mu xam de.
Waaw, Sonko moom xanaa moom lan la moom, dafay gis wala dafay gisaane wala.
Nee naa la ne Ci gàttal la ni ma la ko mën a waxee.
wala lan la moom?
Sonko dafa am lu ko suñu borom may loo xam lu mu bëgg xam-xam ko. Est-ce que dégg nga ma?
Mais kon xanaa Barthélémy Dias bi da koo rëcc.
Déggoo li ma la wax de. Yow déggoo fi ma waxee de.
Waaw, ma ne xanaa mbirum Barthélémy Dias da koo rëcc.
Déggoo fi ma waxee ba tey de, waxuma la foofu. Dama ne la, Sonko Yàlla may na ko loo xam ni lu mu bëgg a xam dina ko xam. Mais gis nga ki lay nax, ki jóg pour nax la. Day jóg pour nax la, yow doo xalaat ne kii da lay nax. Pourtant mbirum Barth mus nañ ko ko wax. Est-ce que tax na mu gëm waxu kooku? Est-ce que dégg nga ma? Mbirum Barth mës nañ ko ko teel a dànkaafu. Mais moom day dem ak nit ki ci ngoram ba sës. Yow yaa koy trahir rek, mais moom du la trahir. Est-ce que dégg nga ma? Est-ce que dégg nga ma?
Dégg naa la.
Du question Vito bi bu ma àndee ak moom daf may war, du ma ànd ak moom, naa dem ànd ak ay dara. Du loolu de. Du loolu. Di nga xam ne kii jaam la, kii workat la, mais da ngay ànd ak moom di xool ba xam ndax li nga wax day nekk dëgg wala du nekk dëgg. Dégg nga fi ma waxee? Noonu moo dal Sonko. Mais Sonko xam na leen ñoom ñëpp benn par benn. Lan moo tax Sonko nangootul ku transmis di ñëw ci moom? Pourtant ñi transmis ñëpp ñoom ñoo mer ngemb nag genn wàll gi. Ñoom ñoo mer ngemb mooy màgget yi nekkoon ci Ablaye Wade ñëw fekk si Macky Sall. Léegi ñoom ñoo bëgg a def seen coalition, bëgg a xeex Sonko. Duñ ko nangu nag, kenn du ko nangu. Na ñëpp jóg taxaw, ku ci ne gox ba nga dëkk nga jóg taxaw jàppale sa leader. Waaw, loolu mooy wax.